Jëf mbokki internet yi bàyyi xel Albourakh Events, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen saxoo di ànd ak ñun suñu jotaay. Ñu jël si waat ak yéen seen beneen jotaay bu ñu leen di jagleel, ci ànd ak borom xam-xam yi. Tey ñu fas yéene cee dalal kenn koo xam ne si dutuñu ko présenté ci réew mi, ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Tey ñu fekk ko fii ci Zac Mbao, ci këram, fas yéene amal ak moom jotaay, donte sax jot gi mayu ko ko, waaye dañ ko forcer émission bi rek pour fas yéene waxtaan ak moom. Sëñ Ahmadou Bamba Seye, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyoo di jiital ci nuyoo bi xalifa général de Mouride, alxalifatul am li taifatil muridiya, ayyadakallahu wa nasra, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu sama ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu président de la République du Sénégal, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ma war a nuyu la, ndaxte su ma ko nuyoo moo jiite réew mi. Ginnaaw bu kilifa diine jàllee, moom tamit ci ñi nga xamee ne Yàlla ci la dénk réew mi ci la bokk, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag wax dëgg Yàlla sama goro la woon. Ma xam ko bu baax a baax a baax nag, xam ci moom ay jikko yoo xam ne ku nekk xam na ni nii muy doxalee ci réew mi, man xamoon naa ko bu yàgg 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 yàgg. Te it la ko yitteeloon rek mooy Sénégal jëm ci kanam, moo kam àndaloon muy Ousmane Sonko ak waa parti Pastef yëpp. Te muy nit ku baax, nit ku am yéene ci Sénégal, nit koo xam ne boroom xol bu rafet la, nit koo xam ne tey ku am yar la ak ay teggin. Kon Sénégal nañ xam ne am nañ président bu mat président, am président boo xam ne fépp foo xamee ne jàpp nañ ne fa la Sénégal waroon a àgg, tey ñi fi jaaroon mooy niti système yi jaar lañ ko foofu, nañ xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye incha Allah rabbi dina jële ci réew mi fa coono yi fi nekkoon ba pare yóbbu ko fu kawe kawe kawe. Depuis 60 ans ñoo am indépendance, amuñu ko woon ci président yi fi jaar yëpp, waaye incha Allah rabbi dinañ ko am ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax xam naa yéene bi mu am ci réew mi. Di ko nuyu bu baax a baax. Waaw, relation yu bari sax yoo xam ne toog nañ lu baree bari, te it xam naa ko, xam naa jikkoom, xam naa li nga xam ne moom la yéene Sénégal, te xam naa ne yéene boobu mu amoon Sénégal, Yàlla moom moo tax mu jox ko réew mi tey ngir mu mën a matal lool. Tey Sénégalais yi nañ xool seen bët, incha Allah rabbi li ci kanam raw li bët. Di ko nuyu baax, di ko beral am nuyoo. Di nuyu président Ousmane Sonko mi nga xamee ne ku nekk xam na ne ginnaaw ba Yàlla jàlle lim liggéey ci Sénégal, ku nekk xam na ne yeyoo na ñu nuyu ko, yeyoo na mérite boo xamee ne sargal boo xamee ne wax dëgg Yàlla moom liggéey na ko Sénégal, ndax ginnaaw bu Yàlla jàllee bu dul woon ak moom xëy na yëpp mën a am, waaye suñu borom moom pare na ci lépp. Di ko nuyu moom président Ousmane Sonko, di nuyu Sénégal yëpp nag yi nekk ci biir réew mi ak yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Di leen wax Cheikh, di nuyu seen site bi Albourakh Events bi, di kontaante ci ñëw bi ngeen fi ñëw ngir ñu sottante ay xalaat ngir bëgg a dimbali jaam ñi nga xamee ne xëy na am nañu soxla, am nañuy aajo, ñi fi nekk ci biir réew wala ñu nekk ci bitim réew, ngir ñu mën a faj seeni aajo ci kàttanu Yàlla. Di leen wax bismillah.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee ci doorteel bi, ku la xam Cheikh Ahmadou Bamba Seye xam ne sa jot bariwul, ndax li ngay faral di liggéeyal jaamu Yàlla yi ci mbirum lasraar, bu bii yaa ngi ci xalwa bi, bu bii yaa ngi ci mbind mi, bu bii yaa ngi ci kurus gi, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, nit ñi sax dañ lay soxla, waaye des fois jafe gi lan mooy waral ngay ñàkk jot lu bare bare?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga lu am solo, ndaxte man damaa jàpp ne ab sëriñ warut am jot lu baree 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 bari, ndaxte saay su nekk jàpp naa ne bu fekkee ne ay nit yoo xam ne dañ ñëw ci yow ngir nga fajal leen seeni aajo, yenn saa yaa ngi ci xalwat yi, yenn saa yaa ngi ci liggéey yoo xamee ne maanaam yi war a dem Europe wala yi nga xamee ne yi nga ko war a livrer ñeneen ak ñeneen, wala yenn saa yi sax yaa ngi ci téléphone yi di wuyu, ndax appel yi parfois da ngay xëy sax daanaka ay 500 appel wala lu ko ëpp sax day ñëwandoo. Bari na nit ñoo xam ndeysaan dinañ toog sax ay un mois wala 2 mois, 3 mois door lay jot. Dañ la sëñ bi kat jafe ngaa jot, waaye du ci man, ndaxte nit ki dina toll foo xamee ne maanaam lu dina bëgg a def dara waaye du ko man. Liggéey bi nag ak mbooloo mi nga xamee ne dañuy ñëw ci kër gi, daanaka jot gi duñu may lu baree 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 bari loo xam ne maanaam toujours faaw mbooloo mi ñëw ci kër gi ngay jël ñoo xam ne maanaam buñ ñëwee di nga leen jël. Du caagi ne téléphone bi toujours da nga koy mën a wuy, te man sama téléphone man rek maa koy wuy sama bopp, amul kenn koo xamee ne maanaam dañ naan kii sëñ bi la mooy wuy téléphone. Am naa nag ñoo xamee ne ñoo may jàppale ci liggéey bi, ci ñaan yi nga xam ne dama koy war a yónnee wala yeneen yi nga xam ne dama koy war a def.
Waaye bu dee sama wàllu téléphone moom, man maa koy jël sama bopp wuy, ndax bëgguma ci nit lu ci naqari dara ci nit. Moo tax sama téléphone maa koy jëlal sama bopp wuy ci nit ñi. Koo xamee ne dañ laa war a jox ay ñaan, ma wax sama xale yi ñu defaral la, yónnee la. Koo xamee ne dañ laa war a seetal, ñu seetal la. Koo xamee ne dañ laa war a defal xalwat, ñu defal xalwat. Moo tax lépp maa koy jël. Képp koo xamee ne nag ñëw na, damay am benn kaye bu mag a mag boo xam ci laay bind sa tur, sa turu yaay, li nga xamee ne moom lay soxla ak li nga la war a defal yépp, nga xam ne rang par rang lay topp. Kenn ku nekk liggéey bañ la war a defal bu pare, bu jotee ñu defal la liggéey boobu, parce que lépp ci maanaam ci yoon laa koy teg. Moo tax am na yoo xam ne doo am temps yenn jot yi dëgg-dëgg pour toujours ku la woo rek jot la. Waaye képp koo xam ne woo na ma man Cheikh Ahmadou Bamba Seye te jotoo ma, soo ma bàyyilee message, incha Allah rabbi dinaa ko lii te dinaa la tontu ci kàttan Yàlla.
Sëriñ bu mat sëriñ dëgg de warut di am jot foo toll di ko gis wala heure boo wootee rek jot ko. Cheikh Ahmadou Bamba, bi may ñëw fii dañ maa yóbbante ñu bari ñoo xam ne si jëflante nga ak ñoom ci mbirum lasraar, ñu ne ma laajal ma ko ci mbirum seet. Seetam nag yombut, waaye képp ku fexe ba mu seetal la di nga xam ne sëriñ nga jàkkaarloo. Cheikh Ahmadou Bamba, lan mooy sa secret ci wàllum seet ak ban façon seet ngay seet ba tax ngay gis gaay?
Waa, alhamdulilah, laaj nga lu am solo muy seet, ndax mooy njëkk, mooy jiitu ci lépp, mooy consultation. Ndax dama koy wax sax, dama koy faral di wax lu baree bari, boo demee ci hôpital tey, daanaka balaa ngay def dara ne sama yaram mi met wala sama bu met, dinañ la baal ñu consulter pare xam lan la. Ginnaaw bi ñu la consulter ci pare nag, ci lañ lay bindal ordonnance nag demal jënd garab bii, garab bii ak bii ak bii. Soo ñëwee ñu koseel la ko ne la bii ñaari yoon nga koy naan ci bis bi wala ñetti yoon, bii ñaari yoon wala benn yoon nga koy naan ci bis bi, parce que moo war a wéral sa feebar boobu. Seet nag muy loo xamee ne xam nañ ci ay façon yi seet yu baree bare, muy ci xilmu nuuraan yu wala xilmu sulmaan yu, muy ci xam-xam bu ñuul wala xam-xamu alxuraan. Waaye li may wax rek toujours mooy ñun ay jullit lañ, ay doomi jullit lañ, di maanaam ñoo xamee ne jàng nañ alxuraan ba mokkal ko, bind ay kaamil, jàng xam-xam, xam lu baax, xam lu bon, jàng nañ nag lépp loo xamee ne maanaam lu mën a yàqal wala lu mën a defar la, xam nañ ko. Waaye ñun suñ mbir yëpp ci alxuraan lañ koy teg. Bu dee seet bi ñuy seet ci wàllu alxuraan, ci wàllu kurus ak ndox, lépp ci alxuraan lañ koy teg. Daanaka seet xeetu xilmu musulmaan bi ci wàllu seet jàng nañ ko, muy ci wàllu ramleeg yeneen ak yeneen yu mënti doon. Waaye ñun suñ lépp ci alxuraan lañ koy teg. Moo tax ci wàllu kurus bi ñuy seet ak ci wàllu alxuraan bi ñuy seet yi, mooy xilmu nooraan bi, lépp ci alxuraan lañ koy seetee. Te it alxuraan moo wax ne maa farat naa fil kitaab bi min sayin, alxuraan bàyyiwu dara. Lépp loo xam ne nit soxla na ko rek ci àdduna ak lu mën doon, bu demee ci alxuraan dina ko fekk. Moo xam mu bëgg a leerlu wala mu bëgg a xam lan mooy faj, lan mooy saafara, yooyu yëpp mi ngi ci biir alxuraan. Te yooyu yëpp suñu borom xamal nañ ko ba nga xamee ne saa su doomu aadama ñëwee, buñ tibbee ci alxuraan faj si say aajo. Moo waral nag xam nga alxuraan moom dafa leer, lépp loo ciy def lu leer rek, lu leer nañ la lay wan. Moo waral suñuy seet leer, képp koo xam ne ñëw nga ci ñun ñu lay xoolal la say mbir, dañ lay wax, da ngay xam ne lii moo nekk ci yow. Te bu ñu paree ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala lañ lay waxaat pour muy saafara say mbir, loolu tamit boo ko defee incha Allah rabbi say aajo. Man ku xam Seex Ahmadou Bamba Seye xam ne du naan ku nit ku weex ki wala ku ñuul kii wala ku gàtt ki wala dara, man yooyu nekkuma ci, du ma ko def. Parce que loolu dafa nekk loo xam ne maanaam dafa xaw a lëndëm, parce que nit ki waroo ko naan ko kii ku lëndëm kii wala ku leer kii wala ku gàtt kii wala ku weex, yooyu du waxi dara. Nit ki da ngay jaar ci digg ba, da ngay jaar ci digg ba, wax ko li am, wax ko li nga xam ne moom la nekk. Su ko defee moom li nga koy wax ci noppam muy jóge soxal nga koy wax, moom dina dugg ci xolam xam ne lii mooy dëgg. Waaw, bari nañu baree bari sax ñoo xam ne dañuy jaxase diggante nit ak nit, wala ñu naan ko sa rakk bi wala ku weex ki wala ku gàtt ki wala ana Moodu wala ana Tafa wala nam. Ku nekk xam na ne mbokk ku nekk am nga mbokk mu tudd nangam wala nangam ñu ci jaar. Waaye nit ki da ngay wax nit ki lu leer nañ loo xam ne moom moo ko intérêt, te boo ko waxee moo xam ne lii mooy dëgg, fa ca fa nga ko jam foofu la. Man nag li may seet dafa leer, maanaam saa yi su ma jàkkaarloo nit ki wala nit ki woo ma te nekkut ak man, saa yi su ma waxee la ma koy wax ba pare, moom ci jëwam dina xam ne lii du làmbatu, waaye li nga ko wax lu leer nañ la.
Gis ci moom benn sarax génnloo ko sax te doo ko jot a ñaanal, nga ne ko génneel sarax.
Waaw, loolu day am, parce que am na ñoo xamee ne sax seeni mbir sarax rek moo koy téye, parce que sarax bariwaa na nit ñoo xam dañuy jàpp dañ leen liggéey wala dara, te seen rawxaan rek moo soxla sarax, te sarax boobu xëy na xamuñu ko, ñu dem ci sëriñ yu bari ñu war a saraxe gura wala mburu wala laax wala nangam, ñu dem ñu tuur la leen deret wala dara. Su boobaa ñoom dañuy gën a nekk ci ay jafe-jafe. Waaye nit ki nag bu ñëwee ci yow nga xam ne am na ay gàllankoor, nga seetal ko ba xam ne lii mooy saraxam, su boobaa boo ko génnee sarax boobu rek, même bu fekkee ne xëy na war nga koo ñaanal wala waroo koo ñaanal, am na ñoo xam ne seen sarax comme ni nga ci wax léegi ñaa sarax rek lay doon, maanaam sarax rek lay doon, doo leen ñaanal, doo leen dugal xalwa, doo leen defal sanga, doo leen defal dara. Booy génnee seen sarax boobu seeni mbir di baax. Sarax noonu la mel, parce que sarax dafa nekk loo xamee ne maanaam amul lu ko gën a féete kaw, parce que sarax moom saa soo ko defee rek dina la xëccal wala mu dàqal la. Déedéet, parce que Am na sarax yoo xam ne boo ko génnee te xamoo sa rawaxaan ban sarax la soxla, soo ko defee su boobaa mën nga nekk ci ay jafe-jafe, parce que nit ki saa soo génnee sarax rek war nga xam sa tabian lan la, ba xam sarax bii nga war a génnee wala nga war a génne wala sa rawaxaan sarax bii la soxla, su boobaa nga ko war a génne. Mais waroo toujours foo toll sax di jël loo xamee ne xamoo ba xam lii sarax la nga koy joxe. Su boobaa mën ngay gën a tëju di gën a nekk ci ay jafe-jafe. Moo tax sarax c'est très important, waaye c'est très dangereux. Moo tax nit ñi nañ ci bàyyi xel baax a baax.
Macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéen a soxla Cheikh Ahmadou Bamba Seye, bëgg mu seetal leen, ñi ne ci réew mi bitim réew, numéro bi mi ngi affiché noonu ci barre bi écran bi. Cheikh Ahmadou Bamba, damay ñëw ci leneen loo xam ne si sa domaine la, Yàlla may la ci. Ñu bari sax dañuy laaj naan Cheikh Ahmadou Bamba Seye loolu daf koo dond ci ay maamam wala daf koo dond wala lan la, mbirum rab Yàlla may.
Waaw sëñ Cheikh, li ma waxoon léegi rek mooy alxuraan bàyyiwul dara. Suñu borom subhaanahu wa taala dafay koo xam ne li muy wax ci alxuraan: in tansurullah yansurukum, soo leen ma dimbalee ma dimbali leen, soo leen ma nekkalee ma nekkal leen tamit. Ndax Yàlla ku nekk xam ne ne aajowul ndimbal ci kenn, waaye ñun jaam ñoo aajowul ndimbal jëm ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla li mu yor doyewu ko dara, jaamam yi képp moo tax mu jóg. Ndax dafa wax ci alxuraan ne wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin man xalaqnaa tafdilan. Doomu aadama maa ko teral, bindal ko, tàggatal ko géej géej jéeri jéeg, lépp loo xam ne xew la ma tàggatal ko ko ngir mu ci bànneexu, ngir mu ci suturawu. Ñun nag wàllu rab dañ koy faj ci 9 fan. Rab nag dinaa ci leeral quelque rek yoo xamee ne da koy def ci nit ki, di ko gàllankoor, di ko yàqal. Waaye boo déggee rab daanaka baatu olof la, waaye jinne daanaka moom la suñu borom wax: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu ñu jàmm. Kon ku nekk xam na ne rab baatu olof la, waaye jinne mooy baatu arab, mooy li nga xamee ne moom mooy am. Rab nag buñ ko waxee mooy loo xamee ne mbiru seytaane la. Maanaam am na jinne yoo xam ne jinne julli lañ, am na jinne yoo xam ne jinne sayatina lañ. Suñu borom bi wax ci alxuraan naan: wa inna sayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa inna taxtumuhum innakum la musrikun. Ba pare mu ne inna saytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwwun innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Mu ne seytaane mooy seen noonu, ni ngeen jàppee seytaane seen noonu te moo leen mën a yàqal ëllëg ak tey ak ëllëg. Kon na ngeen mooy seytaane baax a baax. Rab nag dafa nekk loo xamee ne li muy yàq dafa bari suñ Cheikh. Rab dina jàpp nit ki di ko foyalu awram. Ku góor ki ñu koy wax masturbation. Nga gis ki nit ki ku góor ki saay su nekk day jël saabu di masturbé awram, te jamono ji mu koy def dafay yëg loo xamee ne maanaam bu paree daf koy rëccu, te bu xëyaatee suba daf koy defaat. Ndax nit ki nga xamee ne maanaam dafay foyee awraam ba yëg boppam, te su paree rëcc ko, bu xëyee defaat ko, est-ce que kooku la muy def ànd na ci ak conscience am tranquille? Déedéet, parce que loolu am na lu koy defloo jamono jooju. Waaye jamono ji nga xam ne pare na mën na ko rëcc, waaye après kooku loolu bu ñu bëggaatee ñëwaat pour mu defaat ko, su boobaa daf koy defaat ci xelam pour mu defaat loolu, te du ko tey. Te jamono ji mu koy def fam toll di ko def, maanaam dina yëg loo xamee ne maanaam su paree da koy rëcc, waaye suy xëyaat di ko defaat. Loolu rab moo koy def. Bari na ñoo xam dañuy masturbé, rab moo leen koy faral di defloo. Rab it dina jàpp, sëñ Cheikh, nit ki ba nga xamee ne day faral di tayal lu baree baree bari, wala xelam di jaxasoo, wala xolam léeg-léeg muy faral di tàng, wala boppam di faral di métti heure timis, wala yaram bi dafay mel ne dafa am luy dox ci biir, wala yaram bi di diis kenn mel na luy fasu, wala léeg-léeg muy nelaw sax te du mën a nelaw lu baree bari, wala muy jekki-jekki rek di tiit, wala fit bi di faral di dem, wala muy yaakaar muy faral di tas, wala lum yaaka lum dëgmal rek daanaka mu yàqu, wala mu am ay nit yoo xamee ne ay nit ñu am njëriñ la, muy jekki-jekki connaissance yooyu di am problème di yàqu. Loolu lépp rab daf koy faral di def. Loolu lépp rab daf koy faral di def. Rab yi dina jàpp ku jigéen ki ba nga xamee ne maanaam dina sëy ay ati ati at te du mën a am doom, waaye rab yi dina jàpp ku jigéen ki ba nga xam ne léeg-léeg saa yi su ko ëmbee rek mu awarteel, mu yàq ëmb ba. Loolu rab daf koy faral def. Rab it dina jàpp ku jigéen ki ba nga xam ne saa su nekk mën naa toog 50 ans wala 60 ans maanaam te du am jëkkër. Saa su fekkee ne wax nañ rek ba nga xam ne jàpp nañ sur wala jàpp nañ bis, rab bi ñëw yàq loolu, maanaam kooku nekk à zéro. Bari na ñoo xam ne dañ ma koy jàmbat ci wàllu jigéen ñi, ñu ne ma ku ñëw rek dañuy dem. Bari na ñoo xamee ne maanaam ci jigéen ñi daanaka maanaam ba xam nañ ne ñoom nitu wërsëg lañ, nit la ñoo xam ne góor góor gi nay ñëw, waaye ku ñëw rek dafay mel ne dafa am lu leen dàq. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax daanaka dañuy nekk ak kenn, maanaam jekki-jekki ñu am problème wala am jafe-jafe, nga xam ne dañuy toog sax di jooy ndax xamuñ lan moo tax xuloo bi ñuy def wala lan moo waral lii ñuy def. Su boobaa jamono jooju nga xam ne ñu ngi koy def duñ ko tey, parce que li leen koy defloo maanaam ñoom mënuñoo maîtriser seen bopp, parce que dafa am lu leen koy defloo jamono jooju nga xam ne buñ paree dañuy rëcc lan moo leen doon defloo lii ba pare di jooy, duñ ko tey.
Rab it dina jàpp nit ki ba nga xam ne day dem sax ba mën na koo paralyser. Loolu lépp rab daf koy faral di def. Maanaam rab dina fekk nit yor place da liggéey, yor ay millions, yor ay milliards, rab dem ba def loo ko nekk à zéro. Rab dina jàpp nit ki toroxal ko ba nga xam ne nit ki bu fekkoon ne dafa nekk à 100%, mën naa dem ba wàccee ko ba 0%. Rab dafa nekk loo xamee ne maanaam saa su nekkee ci nit ki rek, maanaam li muy def mooy chaque jour mooy toroxal nit ki wala gàllankoor nit ki. Dafay dem sax ba nit ki sax man rab mën na koo def loo accident ba mu faatu, wala mu toroxal ko, wala mu dem ba dugg ci kaso, wala ñu tuumaal ko dara loo xam ne leer na ko def ko. Yooyu yëpp rab daf koy faral di def. Maanaam rab nekk na loo xam ne su ma ci doon defalee ko tey, sëñ Cheikh, mooy
Décortiquer rab nii musuma gis.
Su ma ci doon leeral lu bare bare bare, dina bari ñoo xam ne fañ toog dinañ xam ne lii rab moo leen def. Bari na ñoo xam ne sax dañoo dem ba jàpp ne dañ leen a liggéey, te wallahi al asim rab moo leen di yàqal. Bari na ci ñu nekk Europe ñoo xam ne li ñu may woo saa su nekk: sëñ bi, kayit, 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 kayit. Bari na ñoo xamee ne maanaam rab seeni mbir laajut wax. Am na ku ma doon leeral dem ne ko: yow say mbir laajut wax. Mu ne ma: waaye man xam naa ko, waaye toujours balaa ma am jàmm faaw su may dëgmal dara dama koy wax ba ma koy wax. Ma ne ko la la koy wax loo nag mooy rab bi, parce que yow teyoo ko, xam na ne su ko ñaari nit wala ñett nit jege mu yàqu, moo tax mu lay def loolu, parce que foofu rek la mën a jaar pour say mbir yàqu. Moo tax rab dafa nekk loo xam ne lu garaaw la, lu doy waar la. Bari na ñoo xam ne jàpp nañ ndeysaan ñu ngi leen wax ne seen mbokk mi moo leen liggéey wala kii leen liggéey wala nang, te fekk ne kenn liggéeyu leen, waaye rab bi moo leen jàpp di leen def loo xam ne maanaam chaque instant ci ay jafe-jafe, ci ay coow, ci ay problème, ci ay gàllankoor, ci ay deltu ginnaaw rek la ñu nekk. Waaw, lii mooy rab, parce que rab nekk na lu doy waar, sëñ Cheikh.
Dafa am xale yu jigéen ñi, léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la: man damay am far yu am xaalis, waaye su ma demee ba dara des lu ñu ñaan si ma, kooko day dem. Loolu lan moo koy waral?
Jigéen ñi moom, su ma mënee wax, daanaka boo xoolee ñoom seeni mbir rab moo ci ëpp, parce que koo ci seetal daanaka en général li ci ëpp ëpp ëpp, daanaka boo xoolee gis ci moom rab. Da ngay gis comme ni ma doon wax léegi, daanaka am na ñoo xamee ne maanaam dañuy am ñu am alal di leen bëgg maanaam, waaye saa su nekk rek dafay mel ne dafa am lu leen di xëcc loo xamee ne, wala am ku góor ki dafa mel ne dafa am lu koy dàq. Nga xam ne dañu jekki-jekki sax ku góor gi di mer, wala mu mere ko jigéen ko wala dara, wala mu jekki-jekki ah kii de naa ko bàyyi wala naa, te fekk ne jamono joo rabu ko jigéen ki mooy communiquer ak ku góor ki, di yàq xelam, di jaxase xelam ba nga xam ne day jekki-jekki leen ah kii daal naa pare ci moom. Wala léeg-léegi sax rab bi di géntiloo ku góor ki ne ko kii nga bëgg kat maanaam saay-saay la, wala day sëy ak ñeneen, wala day nekk ak ñeneen, wala day nekk diw ak diw. Day ci dem sax, day dem sax ba ci biir jëkkër ak jabar, ko rab bi di wan jëkkër ji ne ko sa jabar ji day njaalo, wala rab bi di wan ko jigéen ne ko sa jëkkër ji dafay njaalo, di ko indil ay xaritam di ko tegal yoo xam ne yu mu xam lay doon. Loolu day dem ba tey xelu ku jigéen ki wala ku góor ki ñuy jaare ca tas. Lii lépp dafay jaar, rab daf koy def, te rab li muy def moo gën a garaaw ci li ma wax ni moo gën a ndaw rab li muy def ci nit. Rab su ma ci doon décortiquer, sëñ Cheikh, émission bi xam naa jot gi may ma ko, ndax fi ne may ma ko, waaye su ma ci doon leeral, wallahi azim, fii ba at ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala, lu ma wax du ma delluwaat, du ma ca delluwaat. Te it nit ñi dinañ xam ne kon rab nekk na lu dangereux, lu garaaw a garaaw, loo xam ne képp koo xamee ne man Cheikh Ahmadou Bamba Cissé li may wax yaa ngi gis signification ci yow, su boobaa boo ñëwee man ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala dinaa la ko dindil ak rab bu mënti doon ak lu mu yàgg ci yow ci diiru 9 fan. Waaye rab nag bari na maanaam luñ ciy liggéeyee, maanaam noo xam ne ci wàllu guy lañ koy liggéeyee. Am na ci reenu guy ak sunguf yi ñu war a wut ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom lañ koy boole jox ko nit ki, bu ko sangoo 9 fan, ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala rab ba dina ko abal, tey dootul dellusi ci moom. Tey dinañ ko defal loo xamee ne lépp loo xamee ne gàllankoor la wala jafe-jafe wala lépp loo xam ne mën na koo yàqal wala nit mën na koo liggéey mu jàpp ko, wala cat wala seytaane wala rab wala lu mënti doon, dinañ ko aar ba nga xamee ne dara dootu mën a traversé pour ñëw ci moom, incha allah rabbi.
Macha allah, parce que ni nga décortiquer gi nii rab moom, musuma gis nit kuy décortiquer noonu rab. Kon li ngay wax ni sa domaine loo xam la. Li nga wax nii lépp, seex bi, ni rab moom lay gàllankoor. Léegi ku ci bëgg a mucc, nan ngay def?
Waaw, moom laa doon wax léegi, sëñ Cheikh. Képp koo xamee ne de man Yàlla dimbali na la ba nga jokkoog man, ndax nag xëy na jokkoog man ak wax ak man ak jëflanteeg man dimbalu Yàlla la, ndaxte suñu borom moom bu la namee dimbali rek dina la boole ki la mën a dimbali. Ndax bari na ñoo xamee ne fi mu toll nii may waxee ak yow, dañ ne ma fii ba Europe, fii Sénégal, fu nekk ci àdduna bi, saa yi suñ ma wooyee ñu baree bari dañ ma: sëñ bi, ba ma dee jëflanteeg sëriñ day daanaka ay ati at la te mosuma gis résultat, waaye sant Yàlla ba ma jëflanteeg yow, ndaxte bi ma ñëwee ci yow gis naa la nga xam ne moom laa du sant Yàlla, parce que ñun duñ dara, ay jaamu Yàlla képp lañ, te ñun duñ dara, Yàlla rek mooy dara. Waaye dañuy sant Yàlla ndax ay ndaw lañ yoo xamee ne ñun lépp loo xamee ne tey dafay waral nit ki di ñaan Yàlla te du nangu, maanaam loolu dañ koy moytu, muy lekk riba, lekk alal nit koo xam ne leer na lii du yeeyu bakkanam, wala ngay njaalo, wala ngay jëw, wala ngay wax lu bon, wala ngay def lépp loo xam ne dafay tax nga sore Yàlla. Loolu suñu borom dimbal nañ. Moo tax képp koo xam ne ñëw na ci man si Amadou Bamba Seye, Yàlla dimbali la, nga am dimbalu Yàlla, soo jokkoo ak man moom bu soobee Yàlla waxal alhamdulilah, te sa aajo ba mu mënti doon ak boo mënti am Aajo boobu moom dina faju. Te ci jiiru 9 fan ci laay saafara jàngoro bu mu manti doon ci sama cours ci wàllu alxuraan, man si Ahmadou Bamba Seye. Te képp koo xamee ne jokkoo ak man, jokkoo nga ak man, na nga xam ne taqale ko nga ak jàngoro, taqale ko nga ak ñàkk, taqale ko nga ak lépp loo xamee ne lu lay gàllankoor la ci sa wàllu àdduna, ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Cheikh bi, kon de xanaa su ma déggee sa wax, sëriñ bi ñaan ci mbirum lasraar, bala moo mën a nopp dëgg, faaw mu maîtriser rab bi ngay wax. Ndax pour boole ñaari nit, kenn ki mën na am rab te doo ko xam. Ndax sëriñ yu bari dañuy échec ci mbirum nopp. Da nga gis naa la sëriñ bi noobal na ma kii ma bëggoon waaye dara. Kon il faut sëriñ bi xam mbirum rab ba pare doo ko mën a nopp, parce que nopp nit ñi dañ ko bëgg mais daa yomb sëriñ.
Wax nga lu am solo. Boo xoolee sax ci wàllu rab aussi ak rawxaan, ba tey xaw na wuute tuuti, parce que nit ki mën na am rawxaan boo xamee ne mën ngay nopp nit ki te daanaka mën na bañ a gaaw a jàpp. Bari na ñoo xamee ne fi mu toll nii wax nañ ma kani man kat sëriñ bi dem naa ci sëriñ bi bari fay fa alal ju nekk di nopp nit, waaye munta ki. Te ndeysaan fekk ne sëriñ boobu xëy na seet na, parce que nit ki rab mën naa nekk moom, rawxaan mën na nekk moom. Ba mu seetee jamono jooju fekk jàpp ne rawxaan bi moo ne ko defal sarax bi, te fekk ne rab bi nekk ku jigéen ki moo ne ko defal li, parce que ku góor koy bëgg ku jigéen ki bëgg koo nopp ba nga xam ne daf koy topp, rab ba nekk ci moom di faru rabam, su am day fiir ba def loo xamee ne maanaam pour sëriñ boobu la mu bëgg du am. Comme nga fi may waxee léegi nag, sëriñ bi dafay tëdd jàpp ne rawxaanu ndaw si moo ne ko defal nangam pour te boo ko defee su boobaa li nga bëgg dina am, te fekk ne rab ba nekk ci ndaw si fiire ndaw si moom moo ne ko defal sarax nangam, parce que sarax boobu mu koy def loo jamono jooju dafay dàq, maanaam du xëcc la mu bëgg du am. Nga xam ne ñoom duñ comprendre loolu, nga xam ne dañuy defa defa def ba sonn te duñ gis dara. Waaye nit ki da ngaa war a maîtriser lasaar, mooy xel mu na joom ci wàllu lépp loo xamee ne soo ko defee maanaam nit ki dafay jàpp. Nit ki nag comme li nga wax léegi, dina am rawxaan, dina am rab, maanaam nit ki dina am rawxaan boo xamee ne lépp loo xamee ne maanaam da nga koy def nit ki rek du gaaw a jàpp. Nit ki tamit dina am rab boo xam ne dina nekk ci moom te balaa nga ko def dara mu jàpp ko problème la, parce que rab tamit léeg-léeg lim lay yàqal moo ëpp, waaye parfois dina la aare, parce que lam lay aare moom intérêt la. Rab bi loolu intérêt la. Waaye ak ci lu mu mënti doon, man Cheikh Ahmadou Bamba Seydi, man maa ne la ma suñ borom mayoon ba fii ma toll nii di wax, ci kàttanu Yàlla, képp koo xamee ne ñëw na bëgg a noob nit ak ci lu mënti doon, moo xam rab rawxaan bu dëgër bopp wala rab bu dëgër bopp, boo ñëwee ci man ci kàttanu suñ borom subhanahu wa taala ci 3 fan, incha allah rabbi la nga bëgg di nga ko, muy nopp jigéen wala muy nga bëgg a nopp ko xam ne nga bëgg mu lebal la xaalis wala ci mënti doon, ci kàttanu Yàlla suñ borom subhanahu lu mu mënti doon rek. Nopp moom mooy loo xamee ne nit ki nga xamee ne jàkkaarloog moom, wala nit ki nga xamee ne gis nga ne li nga bëgg ci moom mënoo koo am ci sa naturel, su boobaa boo ñëwee ci man si Amadou Bamba Seye, ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala, ci diiru 3 fan sa aajo dina faj.
Cheikh bi, beneen xam-xam Yàlla may la ci muy xam-xamu biddiw. Ci jamonoy élection yi ci laa gën a comprendre lan mooy biddiw, ndax dama doon dégg ñu ne président Macky Sall jamono ji ñu toll biddiwam dafa lëndëm, waaye bu Jomaay moom biddiwam dafa fenq. Biddiw, nit ki soo ko ñaanalee ba xam saraxam ba génn biddiwam, mën na cee jaare tàkk am alal doon milliardaire wala déet? Parce que biddiw daal lu am solo.
Xam nga biddiw, sëñ Cheikh, mooy loo xam ne lu am solo la, muy xelmu nujoom, parce que suñu borom li cëpp ci wàllu biddiw la ko tënk. Doomu aadama bu nekk war naa xam biddiwam ban heure lay dugg, war naa xam biddiwam ban heure lay génn, war naa xam biddiwam ban bis lay génn, ban bis lay ban heure, ban waxtu, yooyu yëpp nit ki war na koo xam. Bari na ñoo xam ne xëy na mën nañ ko bañ a xam, waaye bu dee sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ, bu nit ki ñëwee ci yow war ngaa xam ne kii ban biddiw la am, muy sams wala xotaar wala marix, yooyu yëpp dafa am solo nit nga xam ko ci ban biddiw la taxawee. Parce que boo xamul yooyu yëpp doo mën a ñaanal nit ki, parce que biddiwam dafa am juróom-ñaari xeetu biddiw yoo xam ne ci nit ku nekk ci noonu lay taxawee. Ba pare nga xam tabi'a nit ki, maa yu la wala hawaa yu wala naar yu wala turaab yi, loolu lépp c'est très important pour nga xam ko. Parce que bari na nit ñoo xamee ne maanaam seen biddiw li ci ëpp àjjuma ci guddi lay génn, diggante 23 heures ba minuit wala 2 heures. Am ñoon seen biddiw ci dina génn ñaari yoon ci àjjuma ji, mooy ci bëccëg gi wala ci guddi gi, ñaari yoon wala ñetti yoon ba ñeenti yoon. Mais faaw nga xam ban heure lay génn ak ban biddiw la, xutaada wala marix wala sams, yooyu yëpp da nga ko mën a xam ban heure lay génn. Am na ci biddiw yoo xam ne bi ñu génnee balaa une minute, balaa mat deux minutes ñu duggaat. Su boobaa jamono ji nga xamee ne xam nga ne biddiw bi heure bi lay génn, su boobaa boo yoree sa kur di wérd balaa muy duggaat nga def li ngay def. Te saa yi soo ko defee ba fekk biddiw ba génn nga wérd la nga war a wérd, su boobaa nit ki direct bu nit duggoon kaso suba ñu ne tëj nañ ko en bii, soo defee la ngay def su boobaa balaa mat 24 heures mu génn. Moo tax biddiw c'est très important.
Te boo xamul heure bi muy génn, boo ñaanalee mën nga ko.
Ñaan am na ci yoo xam ne mën na jàpp, parce que du loolu ci wàllu boo xoolee ci xilmul asrar, ci xilmul nujuum la yor.
Waaye ñaan Yàlla nag am na, parce que am na si yoo xam ne boo tàllee sa loxo ñaan Yàlla, Yàlla da koy def ci sens. Waaye ci wàllu code sécurité boobu muy ci xilmu nujuum, loolu bépp sëriñ bu ko maîtriser, même boo doon lekk riba di njaalo, soo ko defee ci sens dafay sot. Nit ki nga xam dañ ko bëgg a tëj koso, wala nit ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ak yoon, kooku lépp loo xamee ne gis heure bi nga xamee ne biddiwam génn moom nga xam nga ko bi muy génn, suba loo ko defal ci sens dafay def direct. Moo tax nit ki nga xam ne dafay lijjanti ay milliards, wala mu am ay marché, wala mu bëgg a falu, wala lu mënti doon, soo xamee heure biddiw bi muy génn ak bi muy dugg, su boobaa loo ko ci defal ci jamono jooju, xool saraxam génne ko defal ko ci jamono jooju, su boobaa lépp loo ko defal dafay sotti. Parce que jamono jooju biddiwu nit ki muuru na, lëndëm na crise. Nit ki bu nekkee, est-ce que yow boo nekkee ci lëndëm gu leen nekk kër, dem ci àll fekk fa ay garab mu lëndëm këris guddi, est-ce que booy dox di nga xam fi ngay jaar? Parfois faaw nga jël sa lampe taal wala nga jël nga niit. Lu leer moom mooy lépp, parce que doomu aadama bi yaramam dafay tilim, cat daf koy jàpp, liggéey daf koy jàpp, rab daf koy jàpp, saytaan daf koy jàpp, nitu guddi daf koy jàpp. Te nit ki lépp loo xam ne daf koy gàllankoor yaramam tilim rek, su boobaa dafay jàpp rawxaanam, jàpp tabiaam, ba pare jàpp biddiwam. Su boobaa yooyu yëpp nag bu fekkee ne gàllankoor na yàq la, su boobaa yow doo mën a dox. Parce que bu fekkee ne oto bi daw sax, maanaam bu fekkee ne moteur bi xaw na am problème wala ndox mi jeex na, su boobaa day dem sax ba saxaar ba mën naa taal oto. Nit nag dafa nekk loo xamee ne maanaam dafa ko am nu ko suñ borom bindee, saay su ne lu manqué ci moom dara rek dina gàllankoor ci moom dara. Moo tax nit ki bu fekkee ne toppatoo rawxaanam ba rawxaanam wan ko ginnaaw, wala tabiaam xamul ban tabiaam, xamul yan sarax la war a def, wala xamul lan la war a def pour que biddiwam war a leer, wala saay su nekk rawxaanam di gën a am puissance pour que mën koo dimbali, parce que rawxaan mooy dimbali nit ki ba nga xam ne saay su ne lu mu soxla day yomb ci moom, wala lu ko mën a gàllankoor du mën a ci moom. Mais nit ki dafay dem ba sàggale sarax, wala du xam saraxu biddiwam, wala du sax xam saraxu tabiam wala rawxaanam. Yooyu yëpp c'est très important nit ki xam ko. Saay su nekk nag bu fekkee ne da ngay dem ba sa rawxaan dafay faible, sa biddiw lëndëm këris, nga xam ne dootoo amati kaaraange, lu ñëw day dugg ci yow, te it say mbir yëpp dafay daanu. Nga xam ne bari na nit ñoo xam ne dañoo demoon yor lu rëy, yor fu kawe, mais dañuy dem ba nekk à zéro, dootuñ tekkee dara, nit ñi doo leen bàyyeet xel. Li nga wax léegi tamit ci wàllu élection ak wàllu falu, yooyu yëpp da ci am important. Ci wàllu biddiw loolu yëpp da ciy joué. Nit ki nga xam ne dafa xam biddiw dafay xam nit ki nga xam ne dafay falu wala dafay wàcc, parce que biddiwu président Macky Sall loolu yaakaar naa xëy na toogoon nañ ma wax li ci leer nañ ñi bi nga xamee ne élection yi mi ngi waaj a am. Biñ dàqaatee élection yi sax neewoon naa la ci foo xamee ne xëy na bëgg maanaam wax naa la ci leer nañ ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te gise nga ko noonu.
Li ma ci waxoon lépp nu lay demee.
Man waaw, mi ngi noonu. Léegi biddiwu Macky Sall jamono ji nga xamee ne mi ngi wàcc mooy jamono ji nga xamee ne maanaam conseil constitutionnel génn na affaire yi, nga xam ne jamono ji mu bëgg dàqee élection yi sax pour toogaat ci réew mënu ko, parce que Yàlla jamono jooju wàccee na biddiw, yéegal na Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam suñ borom pare na ci mooy xulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla mooy joxe nguur te ku ko soob la koy jox, te wàccee na biddiwu Macky Sall, yéegal biddiwu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wàllu biddiw lu am solo la ci nit ki, bu ko xamee saay su nekk lépp lu mu bëgg mën na ko cee doxal te du ci am benn problème. Moo tax biddiw xam ko lu am important la. Man nag Cheikh Ahmadou Bamba Seye xam naa xam-xamu biddiw, xilmu nujuum, xilmu falak, ba nit bu mu mënti doon ak aajo bu mu mënti doon ak loo mënti soxla ak loo mënti bëgg, boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mooy ci ñaan Yàlla ci wàllu kurus suñu borom dimbal na ma ci ijaaba, muy ci wàllu xilmul asrar suñu borom dimbal na ma ci ba képp koo xam ne ñëw na ci man, incha allah rabbi sa aajo dina faj.
Macha allah. Kon daal cheikh bi, waxtaan bi li ma ci jàngate daal mooy nit ñi nañuy dem di ñaanlu, di yeesalaat seen bopp, di mise à jour seen bopp, ndax cat ak rab yeeg nit day taq. Kon mu mel ne ñaan lu am solo, te nit ñi léegi dañoo toll ci jamono dañoo bëgg a sàggane ñaan.
Dangay bari, da ngay gis ñoo xam ne dañ naan gëmuñ ñaan, waaye liñ naan ku gëmul xarfa xuufa xarfa xuufa ne la foofu. Dafa am lu am important. Bari na ñoo xamee ne dañ naan gëmuñu ko, waaye li yonente boo waxoon rek ne adduhaawu silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Suñ borom wax ci Alxuraan ne wa iza sa'alaka ibadi hanni fa inni xaribun ujibun daxwata daa isaa daan. Yéen sama jaam ñi ma jege, na ngeen may ñaan Yàlla, ndax saa yoon ma ñaanee ma nangu leen. Yéen sama jaam ñi ma jege nag mooy ñeex duñ lekk riba, duñ jaalo, duñ jëw, duñ wax lu bon. Kooku saa yu jëlee kursam ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Te it loolu Yàlla dimbal nañ ci. Te it incha allah rabbi, comme li ma ci waxoon léegi daal, suñ Cheikh mooy man moom képp koo xam ne am nga ndimbal, jokko nga ak Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mooy yow am nga ndimbalu Yàlla ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala. Daal képp koo xamee ne am nga jafe-jafe bu mu mënti doon, muñ ko rab jàpp wala seytaane wala nit guddi wala cat wala làmmiñ wala ñu sànni la koot wala lu mënti doon, boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, lépp lu mënti doon, nit ki jafe-jafe bu mu mënti am ci àdduna, bu ñëwee Cheikh Ahmadou man ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, suñu borom faj ay aajo.
Macha allah, Loolu tënk na lépp. Cheikh bi, bëggoon naa ñëw ci mbirum góor rek, cof ci tuuti, ndax am na garab yooyu jaay yu am solo ci wàllum tële, parce que jamono ji léegi ndaw ñi sax da ngay gis ko am 30 ans tële. Bu njëkk mag ñi la daan dal, mais léegi ndaw ñi da leen a gàllankoor. Buñ paree nag ma doog a ñëw ci mbirum actualité bi ci làmb jeeg yooyu.
Waaw suñu Cheikh, foofu balaa ma fay ñëw dinaa wax ci jaaro bi nga xamee ne jamono ji suñu borom dimbali na ma, muy jaaro boo xamee ne jaaro bu yéeme la, muy jaaro bayra, di jaaro boo xamee ne jaaro la boo xamee ne boo ko takkee maanaam nit ñu weex ak nit ñu ñuul dañ lay bëgg, te lépp loo xam ne da nga cey dugg, da nga ci lépp loo dugg da nga cey génn. Lépp loo xamee ne gis nga ne lii boo ko defee mën nga ci am ay problème wala ay jafe-jafe, boo takkee jaaro bi tàqali nga loolu. Te jaaro bi lii ma ci wax moo ci gën a ndaw. Te jaaro bi boo xasee ba takk, parce que liñ ko liggéeyee nekk na loo xamee ne boo ko takkee, wallahi al azim, maanaam say bunti wërsëg yépp dina ubbeeku, di nga am bayra. Te bu fekkoon ne tey da ngaa takk jaaro bi nekk Europe ay at wala nga nekk fa ay at mënu dajale dara, boo ko takkee jaaro bi balaa mat un mois di nga nekk nit koo xamee ne maanaam suñ borom subhanahu wa taala dina dimbali ba say wërsëg dina ubbeeku foofu, te di nga am bayra boo xamee ne maanaam kenn du ko wax. Tey tubaab bi dañu la bëgg, moo xam fii Sénégal wala Europe. Tey di nga am alal joo xamee ne maanaam doo xam danaa naan lii nan la lay dikkee, te di nga ubbeeku xeet ubbeeku boo xam da ngay jàpp ne yow moom suñ borom daf lay sëlëx sa wërsëg pour sa jàpp ne sa wërsëg dafay jeex fi mu toll. Muy jaaro boo xamee ne nag góor goo xamee ne jamono jii may wax ak yow am na 115 at. Daanaka fii may wax ak yow nii moo ma jox secret jaaro bi ma koy liggéey. Te it bari na ñoo xam ne fii may wax ak yow suñu gisee Cheikh Ahmadou Bamba Seye di wax ci jaaro bi, jàpp naa ne ñoom sax ñooy defal seen bopp ay vidéo di leeral jaaro bi nan la dem. Moo tax jaaro la boo xam ne daal képp koo xamee ne am nga ndimbal Yàlla, boo ci amee da nga xamee ne tàqalikoo nga ñàkk, tàqalikoo nga ak lépp loo xam ne ay jafe-jafe. Jaaro bi mi ngi fi, incha allah rabbi, képp koo xam ne soxla nga ko boo ma contacter ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala, moo xam ku nekk ci biir réew wala bitim réew, dinañ fexe ba nga jot ci. Te it bu soobee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, boo ko takkee rek guddi ga ngay njëkk a tëdd gént la ngay gént, di nga xam ne jaaro bi di jaaro jaaxal. Bari na ñu naan jaaro nag, waaye jaaro Cheikh Ahmadou Bamba Seye moom bokkut ak benn jaaro. Lañ ca def, lañ def ca jaaro bi ak lañ ca liggéey moo lay gént loo xam ne jaaro bi di jaaro caaxaan. Di nga xam ne jaaro bi moom boo ko maanaam lam lay géntoo, di nga xamee ne yow ci sa jëm tàqalikoo nga ñàkk, tàqalikoo nga jafe-jafe, tàqalikoo nga ay problème. Te it jaaro bi daf lay aar ba nga xamee ne maanaam lépp lu war a ñëw ci yow du agsi ci yow. Jaaro bi daal xam naa ne bari na ñu naan borom jaaro bi wala nangam, man moom duma borom jaaro bi, tuddeewu ma sama bopp borom jaaro bi, waaye man maay borom kurus bi. Waaye jaaro bi daal xam naa ne ñiy tuddee seen bopp borom jaaro sax xamuñ lan mooy jaaro. Waaye képp koo xamee ne soxla nga jaaro bi, wallahi al asim, ku am ndimbali Yàlla di nga am ci jaaro, waaye ku amul ndimbali Yàlla doo ci am.
Ay client mel na ay client ñëw jël jaaro bi pare dem di ko jaay.
Parce que bari na ñoo xamee ne dañ jël ay jaaro dem di jënd fële wala ñuy tëgg ay jaaro di joxe. Nit ki da ngay def loo xamee ne maanaam lu raisonnable la, parce que jaamu nit ki da nga war a ragal Yàlla, ndax suñ borom dafa wax ne fa man amila saalihan fal nit ki loo def boppam, fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. Nit ki lépp loo def rek sa bopp, te ëllëg ku nekk xam ne ne bàmmeel am na, lépp am na. Maanaam nit ki booy def ragalal Yàlla ca la ngay def, booy wax ragalal Yàlla ca la ngay wax. Waaye man Cheikh Ahmadou Bamba Seye dey du ma rus ci dara, ndaxte lépp lu may wax rek xamal ne la may wax lu leer nañ la, te la may wax jarbu naa ko ba defal ko nit mu gis ko, ma door koo jox doomu aadama. Tey képp koo xamee ne yëkkati nga sa alal jox ma ko, bu soobee suñu borom subhanahu wa ta'ala la nga xamee ne bëgg nga ko ci man doo ko réccu. Waaye jaaro bi nag bëgg naa ñëpp am ko, parce que xam naa ne nekk na loo xamee ne ku ko am moom jërëtu ngay wuteeti dara. Garabu kàttan bi aussi am nañ ko fii, mi ngi fii. Ñun nag Seex mooy li nga doon wax léegi rek la ñuy waxaat ci jaaro, mooy ñun du ñu dëbb ay doom wala ñuy wuti sunguf, wala ñuy wuti sunguf di ko ci def, wala ñuy joxe ay atuuta, xawma lan garabu atuuta yi jóge Côte d'Ivoire yooyu nga xam ne boo ko naanee sax sa bët yi day mett di fulu di yàqu, ñu koy jox nit ñi di gàllankoor nit ñi. Waaye man Cheikh Amadou Bamba Seye damaa wax ne man damaa gëm sama bopp, wóolu sama bopp. Mooy ni ma def nit tubaab bi def bay dem wut ay garab yoo xam ne boo ko naanee am kàttan léegi, wala boo ko naanee léegi sa bopp di met bu faj. Man noonu laa gëmee alxuraan, kani alxuraan lépp a ngi ci, ma gëstu ko, xam ko, defara ko sama bopp, jox di ko jox nit ñu koy utiliser, te duñ ci am benn effet secondaire. Te képp ku ko jëfandikoo tàqalikoo nga kàttan, tàqalikoo nga ak awra bu gàtt, te tàqalikoo nga ak néew kàttan. Te képp jigéen boo xamee ne séq nga ak moom ci kàttanu suñu borom subhanahu wa ta'ala, moom fu mu la gisat dina la xëcc pour nga indi ci wetam. Garabu kàttanu Cheikh Ahmadou Bamba Seye ak jaaro bi daal ak lépp lu mënti doon daal, képp koo xamee ne am nga ndimbalu Yàlla di nga ko jëfandikoo, parce que xam naa ne la may liggéey ragal Yàlla laa jiital, jiitalu ma ci alal, parce que alal luy jeex la, àdduna luy jeex la. Waaye li ci gën a am solo mooy lépp looy def nga jiital ci Yàlla. Te képp koo xamee ne jamono jii may waxee am nga jafe-jafe néew kàttan, am nga jafe-jafe impuissance sexuelle, boo jokkoo ak Cheikh Ahmadou Bamba Seye ba jël ay garabam, wallahi al azim, bu ñu la yeboon ci biir kër kenn dootu la yebal. Kon képp koo xam ne am nga ndimbalu Yàlla rek ci kàttanu suñu borom subhanahu wa ta'ala, boo jokkoo ak Cheikh Ahmadou Bamba Seye Sa aajo dina faj. Waaye nag ku xëy na ku amul ku aajo bi norta faju rek, xëy na dañoo jëflante. Waaye képp koo xamee ne aajo nar naa faju rek, dina jëflante si Ahmadou Bamba Seye.
Aajo nar a faju rek di nga jëflanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Seye, loolu moom xam naa ci dara. Macha Allah, Cheikh bi, bëggoon naa gën a yaatal ci yeneen point yu bari sax, waaye jot gi muy la ko te am nañu lay xaar ci liggéey bi. Beneen bi may tëj rek muy mbirum làmb mu xewaat fi ne nii jamono ji. Yow sax doo koy wax ci mbir yooyu, waaye dinaa la ci junj cof tuuti rek nga wax ci Sa Thiès Eumeu Sène bi passé. Gis nga ko, li ñu seetlu ci làmb léegi, gàllaaj ji day bari, sëriñ yi bari, kenn ku ci nekk ñëw ànd ak mbër mi dugg ci géew bi, waaye dañuy seetlu mbër mi ëpp gàllaaj fi ne mooy daanu. Lan la sëriñ ci ñi ñaan ci làmb ñoo mënut wala la?
Waaw, loolu daf see bari, sëñ Cheikh, parce que da ngay gis mbër yoo xam ne xam nga mbër yi ñoom seen mbir dafay laaj ay bruit. Ñu dem ci sëriñ yoo xam ne xamuñu dara, ñu jël benn perkal bu weex tàll bind ci ba mu fees dell, ñu naan kii de nangam, kii de day daan, parce que xoolal li ñu bind ci kii bi, xoolal yëre bi mu sol, bind xaatim ba mu fees dell, te fekk na xaatim ba ñuy bind sax day damm, te xaatim boo bind mu damm, nit ki bu ko solee sax day am, bu naroon am ndam day am ay problème. Te bari na sëriñ yoo xamee ne xaatim yi ñuy bind ci yére di ko jox mbër yi ñu koy daan, ñoom ñoo daan mbër yi. Wala ñu bind xaatim boo xam ne def ko ci ndox sang ko mbër ba, ñoo daan mbër ba, te mbër ba jamono jooju mënoon naa am ndam, waaye sëriñ ba bind xaatim ba damm xaatim ba sangat ko, moo tax mbër ma deltu ginnaaw. Lamb Sa Thiès gi Eumeu Sène, Sa Thiès moo waroon am ndam, waaye dafa am sëriñ bu ko jox benn sangat boo xam ne xaatim ba dafa damm, loolu moo waral Eumeu Sène daan, loolu moo tax Eumeu Sène daan. Waaye ca jamono jooja Sa Thiès moo waroon daan Eumeu Sène, waaye am na sëriñ bu ko jox xaatim, jox ko benn sangat boo xam ne mi ngi nekkoon ci biron bu mag, ba mu ko sangoo, bañ ko laalee la Sa Thiès yàqu ci biir géew bi, ci biir géew bi, ci biir géew bi, ci biñ ko sa fi mu sangoo rek, foofu la ay mbiram yàqu. Waaye moom moo waroon daan Eumeu Sène. Eumeu Sène Balla Gaye rek la suñ borom dogaloon mu ko war koo daan, saa suñ dajeek moom mu daan ko. Waaye Sa Thiès ci jëmmam moom waroon daan Eumeu Sène, waaye dafa am saafara bu ñu jox Sa Thiès boo xamee ne maanaam jamono dañ koy sangat, fekk na xaatim mu jëdeg muy xaatim mu rabax ba nga xam ne sëriñ bi jox na ko ba mu damm ko, jamono jooju la Sa Thiès yàqu. Waaye Sa Thiès li nga xamee ne moom la àndoon ak confiance bi yëpp, jamonoy bëri ji ba ci biir kii bi, jamono jooju nag butéel boobu moo yàq ay mbiram yëpp. Moo tax gars yi dañoo war a def très attention ci li ñuy lii def, parce que dañuy dem sëriñ ñu jox leen li ñu sangoo, li sangoo butéel yëpp, te fekk na mbir mi nekkul foofu. Waaye képp koo xamee ne say mbër nga, war ngaa xoolaat sa bopp, jugaat sa bopp, parce que da ngay saraxe ba sonn, entraîné ba sonn, nga ñëw benn sëriñ boo xam ne xamul dara bind xaatim boo xam ne bu damul wala dara ñëw yàqal la lépp, nga yàpp ne yaa ci nekk. Te jamono jooju Sa Thiès moo waroon a am ndam, moom la suñu borom dogaloon mu war a am ndam, waaye Yàlla ay mbiram yëpp dafa tege ci ay sabab yoo xamee ne maanaam nit ki bu bëggee lii day def li, ndax Yàlla du wàcc defal kenn. Waaye dafa am loo xam ne dafay gàllankoor, ndax da ngay gis nit ñu liggéey ko jàpp ko, wala ñu sànni korte mu jàpp ko, loolu lépp boo aaree sa bopp du egsi. Waaye suñu borom dafay teg ci ay sabab mbir nit koo xam nit ki ba nga xam ne bu jaaree ci loolu lépp loo xam ne bëgg na koy am. Waaye Sa Thiès jamono ja nga xam ne taxaw na ci géej bi war a sotti koo biteel boobu, ba mu koy sotti koo ci la mbiram yàqu. Waaye bu sotti koo wul woon biteel boobu mooy daan amal seen ca géew ba.
Macha Allah, Cheikh bi, waxtu wi jot nañu, ñu bàyyi la nga tëj rek, tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ba beneen. Waxtaan wi neex na, doyulun sax, waaye waxtu wi.
Di ñaanal Sénégal suñu borom def fi jàmm, di ñaanal président de la du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla defal ko jàmm ba liggéey bi mu bëgg ci réewam suñu borom mottali ko ba mu naal yeneen. Maa ngi ñaanal tamit Sénégalais yëpp Yàlla defal leen jàmm, ñu nekk ci biir réew mi, bitim réew. Di ñaanal samay waajur, di leen ñaanal aussi yéen waa Albourakh Events, suñu borom defal leen ba mu nekk ay télé yu mag a mag a mag, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaan ci réew mi suñu borom sotti fi ndox mu jàmm, ndoxum xéewal, nawet bu barkeel. Di ñaan Yàlla képp koo xamee ne rek am na aajo ba mu ñëw ci ñun ci kàttanu suñu borom, comme ni ma ko waxee léegi, incha Allah rabbi sa aajo dina faju. Di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, lépp loo xamee ne jub na ci wax ji ci suñu borom la, waaye lépp loo xam ne dëgg na ci wax ji ci suñu jëmm ji xeebu ji la. Waaye xiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.